Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, vidéo yi ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy playlist. Voilà, playlist, ñu bëri dañ ma koy laaj ne ma playlist yi nan lañ koy créer ak yu dem nu ñu koy gérer ak yu demee noonu. Ma ñëw def vidéo, am na waxtaanoon naa ci sax, parce que point yu bëri ci vidéo yu njëkk yi dama ci doon waxtaan de manière générale ci ay yu bëri, point yu bëri ci YouTube. Mais boo gisee léegi vidéo bu may defete rek, damay ñëw ci benn point wax ci loolu kase, pour bu ko defee képp ko am da nga ma si laaj question, moo mën la wax def naa ci vidéo tel, da ngay dem ci vidéo bi di nga xam lépp loo xam da ci aju. Voilà, moo tax ma def vidéo yi ma mujjee fee. Boo seetee noonu laa koy def, point par point, point bi nekk dama ciy def benn vidéo. Vidéo bi tey bi nag playlist la. Yan nan fan nga mën a jaare ba créer playlist, ak boo amee playlist ba pare, playlist bi nan nga koy gérer, ak playlist bi lan lay jëriñ. Voilà, boo seetaanee daal de A à Z moom vidéo bi, lépp lu jëm ci wàllum playlist moom di nga ko maîtriser, di nga xam nuñ koy defee ak phase phase boo ci mënti toll, di nga am fooy jaar ba dugg si, di nga am fooy jaar ba créer ko, te tam di nga xam noo koy gérer ba pare. Ci fin bi tam dinaa leen wax nag playlist njëriñam dëgg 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 ci sa wàllum ay vues ak sa wàllum référencement ak sa ci wàllu SEO, lan mooy utilité am dëgg-dëgg. Dinaa la ko wax ak vidéo bi jeex ba nga xam ne war naa la ni ñu koy defaree ak yépp ci aju ba pare. Naa la ci jox ay conseils ci nga xam ni ay li ma ci xam la wax la ko, noo ko mën a utiliser pour mën a gën a booster sa canal, gën a mën a tax nit ñi di gën a rester ci say vidéo di seetaan. Kon ma lay wax rek, su fekkee abonné go, bul fàtte cloche, nga cliquer ci bouton abonné bu rouge bi. Boo paree, cloche notification yi comme d'habitude rek. Bu ko defee nga nekk membre ci canal bi di suivre vidéo yi. Waaw, kon duñ def lu dul dem tout droit ci li nga xam ne mooy ordinateur bi, moo won leen sans ñu tardé, woon leen playlist nan lañ koy créer. Bu fekkee connecté wu nga ci sa compte, ci sa canal YouTube, li ngay def mooy comme d'habitude rek, canal YouTube moom boo xasee connecté wu nii, bu bëggee dugg rek ci logo bi ngay ñëw. Boo ñëwee ci logo bi, nga cliquer fii votre chaîne. Mën na def votre chaîne comme ni ma leen ko wax chaque jour, dama koy répéter rek. Mën na def votre chaîne, mën na def tam ma chaîne. Voilà, mais bu mu ci def ñoo yem, benn la. Nga cliquer ko. Soo ko cliquer, gis nga mu ubbil la sa canal, présentation bi la lay ubbil. Voilà, canal bi yaakaar naa xam ngeen ko ba pare sax, présenté wu doon naa leen ko wax yaakaar naa si beneen vidéo bu ma doon expliquer lii nii nuñ koy defee, doon naa leen ko si expliquer. Léegi boo seetee, yaa ngi sa biir chaîne. Boo xoolee, yaa ngi accueil. Fii lu mu la defal di nga accueil, vidéo, playlist, chaîne, discussion, à propos. Su doon nag am nga abonné yu bëri, wala actuellement mi ngi nekk 60 000 abonnés, mu defal la fii communauté. Voilà, mais am na ñoo xam ne amoon nañ ko te amuñu loolu, parce que avant YouTube di changer règlement yi lañ ko amoon. Wala ngay def ci wàllum jeu vidéo, boo amee 1000 abonnés am nga droit am li nga xam ne mooy communauté. Voilà, mais bu fekkee yëngatuwoo ci jeu vidéo te fekk ci amagoo ko, il faut 60 000 abonnés mooy tax nga am ko. YouTube loolu changé ko voilà. Mais am na ñu ko amoon nag te amuñu woon loolu, parce que boobu YouTube tegagul woon règlement boobu. Léegi boo ñëwee fii, c'est très simple, da ngay ñëw fii nga cliquer playlist, parce que moo la intéressé. Dinañ la woon nag façon yi ñu ko mën a defee yëpp. Bu njëkk bi mooy boo duggee sa chaîne fii, nga ñëw fii playlist, nga cliquer. Boo cliquer, bu dee am nga ay playlist, gis nga génne na la playlist yi nga am. Voilà, nga xam bu fekkee daa am modification yoo ci war a def, nga cliquer dem ci playlist yi def ay changement wala yu demee noonu. Voilà, fekkee defoo benn changement nag, nga ñëw fii. Fekkee da nga bëgg a créer, amagoo benn playlist, waaw, wala nga am ay playlist, parce que am na ñuy créer playlist par accident, mais xamuñu nan lañ koy gérer ak dëgg-dëgg, parce que booy dugal vidéo dafa am option bu mu lay génneel nga créer playlist. Dinañ ci dem. Am na ñoom foofu la ñuy cliquer rek mu créer playlist automatiquement, mais après ñëw gérer playlist bi nag, loolu du ñu xam nuñ koy defee quoi. Fekkee nag amoon nga playlist ba léegi te xamoo nuñ koy gérer tamit, dinaa la ko woon ci vidéo bi. Fekkee amoo ko ba léegi tamit, ñëwul fii personnaliser la chaîne, nga cliquer ko. Soo cliquer personnaliser la chaîne, nga xaar mu ubbeeku. Waaw, bu ubbeekoo, gis nga indil na la sa playlist yi nga xam ne am nga ko. Playlist bi gis nga feeñul woon fële, parce que bii vidéo yi may aimé, comme bu gisee benn vidéo mu neex ma ci YouTube te fekk ci canal bi laa connecté wu, ma def ci ma aimé ko, vidéo bi day ñëw dugg fii. Mais bu ñëwee dugg fii, gis nga dama ko def privé, loo xam ne man kese maa ko mën gis. Su ma duggee sama chaîne dama koy gis, mais su ma demee ci version publique bi du feeñ, parce que nit ñi duñ nit ñi ñaari rek lañ gis, ñaari public la, mais bii privé la. Moo tax man maa ko mën a gis, du ngeen ko mën a gis boo connecté woo. En général, par défaut, YouTube noonu lay def, vidéo yi ngay aimé da koy def privé.
Voilà, ak vidéo yi ngay enregistré à regarder plus tard, da koy def privé par défaut. Bu changé nag, yaa koy changé sa bopp. Léegi nga ñëw fii fi ñu bind nii nouvelle playlist, mi ngi nii, nouvelle playlist mi ngi nii, nga cliquer ko. Boo ko cliquer, gis nga lim lay indil, mu defal la titre de la playlist, maanaam playlist bi nan la bëgg, nan nga bëgg mu tudd. Par exemple ma def fii, ma tudde ko Gëm sa bopp, ma tudd playlist Gëm sa bopp, ma def cliquer fii créer. Voilà, ma cliquer créer, nga playlist bi mi ngi enregistré wu. Léegi playlist enregistré wu na. Léegi YouTube daf may demander ndax am na ay paramétrage yu ma si bëgg dugal, parce que nga benn vidéo newu fi. Léegi gis nga indil na ma titre bi. Su doon tey damaa xool, ah, ma gis damaa juum fekkat man, parce que gëm sa bi maa ngi ko taqale gëm sa soo ko def bopp, te damaa war a gëm def espace def sa bopp. Ah, juum naa kat. Fii ngay ñëw pour modifier su fekkee dafa am erreur. Fii ngay ñëw pour modifier, ma tàppe fi, ma def espace. Voilà, léegi ma def enregistrer. Voilà, boo juumee titre moom, fii ngay ñëw rek cliquer. Léegi ñu wàcc, mu defal la aucune vidéo mise à jour aujourd'hui, maanaam benn vidéo new fii ci canal bi. Mu defal la fii public. Fekkoon da ngay créer playlist boo xam ne da nga fi bëgg vidéo, fi denc vidéo yoo xam ne yaa xam daal yan façon vidéo la, mais bëggoon nit ñi di gis playlist bi, fii ngay ñëw nga def privé. Voilà, soo defee privé, kenn mënu ko gis ku dul yow. Su fekkee da nga def non répertorié, kenn mënu ko gis ku dul yow ak koo xam ne yaa jël lien bi envoyé ko ko. Ku ko def recherche du génn ci YouTube, ku ko xool fenn du ko mën gis. Mais yow boo copier lien playlist bi envoyé ko nit message, nit ki su cliquer ci lien bi day dugg ci playlist bi, dina ko gis. Noonu kese la ko nit mën a gisee. Soo defee non, même vidéo yi ngeen téléchargé ci YouTube, soo ko defee privé, kenn mënu ko gis ku dul yow, même koo ko envoyé du ko gis. Soo ko defee non répertorié, ki nga envoyé lien bi kese moo ko mën a gis, koo ko envoyé wul mënu ko def recherche ba gis ko ci YouTube. Soo defee public nag, ñépp ko mën a gis. Voilà, playlist publique la. Loolu lay tekki non répertorié ak privé ak public, loolu mooy seen différence. Léegi defal na la fii benn flèche. Flèche bi, soo bëggee partager playlist bi, nga cliquer ko, mu demandé la. Gis nga, da ngay partager ci Facebook nga ko war partager ak réseau yi. Voilà, bu ngeen demee fii itam, ma wax leen benn affaire, du bitu vidéo bi, mais ma waxaal leen comme génn na nii. Lii nii yépp ay réseau la, benn bu ne réseau social la. Bii réseau social la, Facebook, Twitter, blogueur pour defar ay blog la, mais réseau la ba léegi, ak Tumblr, Reddit, gis nga, ak bii bu russe la, KV la tudd. Voilà, bii itam russe la. Bii itam Pinterest, xam ngeen ko peut-être, des na siiw fii ci ay Sénégal ak yooyu, mais réseau bu am doole la fële ci États-Unis. Voilà, LinkedIn moom réseau la tam, am na doole, mais dañ ko bëgg, dañ ko xaw a réserver homme d'affaires yeeg ay ñi ut liggéey ak yooyu quoi. Donte réseau la comme réseau yëpp, mais dañ ko xaw a def affaire wu daal di ko def affaire intellectuelle daal. Voilà, moo tax mu xaw a soof tuuti. Voilà, bi live journal, gis nga, ak mu defal la fii email. Réseaux sociaux yi ngay gis fii yëpp, bu nekk man ubbi naa si compte. Su ma defee vidéo, réseau yi yëpp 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 laa koy partagé. Voilà, yi feeñ fii sax, boo demee ci suuf vidéo YouTube, am na yeneen yu feeñ yu génnul fii. Réseau yëpp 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 dama si ubbi compte. Bu ma defee benn vidéo ci YouTube, réseau yi yëpp dama ko ci partagé. Comme ça da ngay am ay liens externes yu bari yu pointé ci sa biir vidéo. Loolu dafa baax ci référencement quoi. Entre parenthèses, su ngeen ko mënee def réseau bu ne ngeen dem ubbi fa, même bu ngeen fa dul nekk di chatter ak yooyu comme ni ngeen koy defee ci YouTube ak Facebook, mais bu ngeen defee vidéo rek ngeen partagé ko, parce que da ngeen am lien retour. Loolu bu ñu demee ba commencé ci leçon site internet yi, di ngeen xam lan mooy njëriñam quoi, incha Allah. Léegi bouton partage bi, loolu lay jëriñ. Boo ñëwee fi 3 points yi, soo ko cliquer, gis nga mu ubbeeku, mu defal la collaborer, maanaam da nga ko bëgg partager réseau bi ak ñeneen ñoo xam da ngay collaborer ak ñoom pour ñu mën a manipuler kii bi, nu mu tuddati, playlist bi. Wala nga ñëw fii, mu defal la paramètre de la playlist. Mook li ngay paramétrer fii benn la, mais day génn ci beneen fenêtre suñ ko cliquer. Soo cliquer fii nag, playlist bu dee da ngaa juumoon defar ko mais neexatu loolu, am lu tax nga cliquer fii nga supprimer ko. Playlist bi amul benn vidéo, da nga ci bëgg a ajouter vidéo, fii ngay ñëw ajouter des vidéos, nga cliquer. Voilà, boo cliquer, gis nga, ndax vidéo bi da nga koy wër ci fenn ci YouTube bi dugal ko. Su fekkee daal vidéo boobu wër ci YouTube bi la rek, par exemple playlist nga bëggoon ko créer pour dugal ay vidéo yoo xam ne dafay wax ci, par exemple ci affaire politique, nga télécharger thème politique bi nga soxla, vidéo yi ci génn yëpp ngay cliquer cliquer, sélectionner, ajouter leen fii, dajale leen fii. Bu doon da nga bëgg a dugal ay vidéo yoo xam ne dafay wax par exemple ci ay religion, sëriñ bi nga xam ne bëgg nga ay vidéo moom, nga defal playlist tuddee ko par exemple sëriñ diw. Léegi nga bëgg sëriñ boobu ay vidéo am kese mooy ñëw fi, nga tàpp fii turam, ay vidéo am xam nga ñooy feeñ fii génn ci YouTube bi. Léegi ñoom vidéo yëpp nga génn, nga tàpp leen fii. Noonu lay demee.
Bu dee da nga bëgg benn comédien par exemple, tey nga tàpp fii turam, ay vidéo am génn, nga ajouté leen playlist bi nga xam ne ay vidéo am ñoo fi nekk. Loolu lay jëriñ. Voilà, fii boo tàppee rek automatiquement, par exemple su ma tàpp woon, par exemple ma tàppee comédie, def recherche, gis nga daf lay indil ay vidéo comédie. Waaw, vidéo comédie fépp la lay indil, parce que comédie rek nga def, defoo comédie. Par exemple su ma defoon fii par exemple saa neex, nga def saa neex exemple, gis nga daf lay indil ay vidéo saa neex. Gis nga groupe électrogène, Thiat Seck et saa neex, gis nga fi defal la Mbay Bercy, ay théâtre am ak ay comédie am la lay indil, gis nga yépp la lay indil. Léegi soo leen bëggee, fekkoon da nga groupe, créer groupe bi bind, au lieu nga doon bind gëm sa bopp, nga bindoon groupe bi nga tudde ko comédie saa neex, bëgg fee dajale ay vidéo saa neex. Après boo cliquer fii ba def recherche, vidéo yi génn, da ngay di sélectionner, di sélectionner benn par benn yi nga bëgg yépp. Bii nga xool, ah bii neexuma, bii xool, waaw bii neex na ma, bii neex na ma, bii neexuma. Exemple daal, voilà, exemple laa leen jox. Nga sélectionné yi nga xam ne moom moo la intéressé ci génn fii yëpp ci liste bi yëpp, yu bëree fii génn. Voilà, gis nga boo xaaree tuuti mu chargé waat. Gis nga boo demee ba sës, nga xaar tuuti, ji nga mi ngi nii di chargé, gisoo mu chargé, nga chargé, nga xoolaat, nga yaa xam nombre vidéo yi nga sélectionné yi nga bëgg yëpp. Boo paree nga def fii ajouté. Su ma cliquoon ajouté, ñoom ñëpp dañu ñëw rangaloo fii. Mais comme loolu biitu vidéo bi, dama leen wax rek ni nii lañ koy ajouté pour ngeen xam ko. Boo sélectionné fii, vidéo yëpp dañuy ñëw dugg fii. Voilà, léegi bu dee nag da nga bëgg ajouté ba ab vidéo boo xam ne yow vidéo sa vidéo bopp la wala benn vidéo bu nekk ci internet, mais vidéo spécifique boo xam ne xam nga ko, lien vidéo bi ngay copier, nga coller ko fii. Soo ko coller fii, vidéo bi day génn, nga cliquer ko ba mu ajouté ko. Bu dee nag yow say vidéo bopp yi nekk sa biir canal, nga am vidéo yoo xam da nga leen bëgg a tànn, yoo xam dañoo wax ci thème gëm sa bopp, nga bëgg leen dugal fii, ngay ñëw nga cliquer. Ji nga man canal bi 4 vidéo moo fi nekkagum. Par exemple ban moo fi gën a jege loo xam wax gëm sa bopp la? Bii, parce que bii ma def affaire kii bi accueil bi pour présenter canal bi, moom ci affaire motivation gëm sa bopp yooyu lay wax quoi. Voilà, gëm ni affaire di nga ko réussir ak nangam nangam. Mën naa ko sélectionner, sélectionner naa ko ba pare, ma ajouté ko. Voilà, gis nga ajouté na, léegi ñëw na, nekk na couverture. Gis nga léegi am na, ji nga mi ngi defal na la benn vidéo moom moo fi nekk gum ci playlist bi. Voilà, gis nga, j'espère que comprendre nga. Léegi mu des war naa la, ji nga fii soo ñëwee ubbil na la, gis nga playlist bi, gis nga defal la playlist gëm sa bopp, ji nga benn vidéo moo fi nekk. Voilà, ñu arriéraat. Léegi mu des fii, moom moo des description. Xam nga li sànq nekk fi woon avant ñu dugal vidéo, amu fi woon. Voilà, mooy lecture aléatoire bi nga xam da ngay cliquer pour dem ci vidéo bi, amu fi woon, mais bi ñu dugalee vidéo dafa ñëw, parce que partage moo fi nekkoon ak bouton paramétrage ñoo fi nekkoon. Voilà, léegi ñu ñëw fii description, nga cliquer bic bi, nga bind léegi la nga fi bëgg a bind: gëm sa bopp pour réussir dans la vie. Léegi gis nga gëm sa bopp pour réussir dans la vie. Léegi utal naa description li nga xam ne mooy playlist bi. Léegi ma pare, ma def enregistrer. Jeex na, enregistré naa ko. Léegi lii importance am mooy dafay référencer sa playlist pour ku tàppee loo xam ne dafa jëm ci sujet bi nga xam ne bind nga ko rek, sa playlist bi day génn, mu mën ko cliquer, seetaan vidéo yi ci nekk. Description mun nga ko def sax mu nekk 2 wala 3 wala 4 lignes, nga joxe plus de détails, mais ko dama leen wan nii moo tax ma résumé ko nii. Mais mu nga def gëm sa bopp pour réussir dans la vie, motivation, nangam nang, wax si daal thème vidéo yi nga groupé, li ñuy traité, nga bind ko entre 2, 3 ba 4 ba 5 lignes, nga xamante ni ku lire description day am détail. Description boobu, genre texte boobu dafay dimbale, dafay baax ci référencement. Voilà, loolu la. Léegi wan lañ leen nu ñu koy defee fii li nga xamante ni mooy playlist bi, ni nga koy créer fii. Léegi ñu dem la wan beneen façon boo ko mën a créer. Léegi ñu ñëw accueil. Léegi bu accueil bi ubbeekoo, léegi nga ñëw fii, nga ñëw plutôt télé dugal vidéo, nga cliquer mettre en ligne une vidéo. Léegi nga ñëw vidéo, nga wàcc, nga dugal vidéo bi exemple. Voilà, gis nga léegi vidéo bi muy dugg, xam da lay indil fii, indil la nga def titre bi, def description. Mais xam nga li tax mu chargé nii, parce que dañ ko def automatique. Titre bi ji nga titre vidéo bi la lay indil par défaut. Bu dee am loo ci bëgg yokk, nga yokk description bi li nga defoon si nu mu tuuti li nga xam ne mooy Description par défaut bi moom lay indi, voilà. Léegi mu indi la fii, bu dee da nga bëgg dugal miniature personnalisée, xam nga dugal ko, voilà. Léegi fii moo ñu intéressé muy playlist, voilà. Playlist ban playlist ñu bëri mu ñu dugal nag fii dañ koy sauter, dañuy cliquer rek dugal dugal ak continuer, suivant, suivant, mu dem mu dugg. Te détails yi mu lay indil nag, benn bu seen daa am importance am ci sa canal, moo tax da nga ko respecté foo tollu, def fa li nga war a def, soog a avancé ba ba vidéo bi di dugg ba jeex. Léegi gis nga boo ñëwee ba fii playlist, nga sélectionné playlist. Gis nga lu mu ñu indil, playlist bi ñu créé sànq, ñi nga gëm sa bopp, beneen bu fi nekkoon histoire inspirante, ak beneen bu fi nekkoon motivation. Léegi mu nekk ñun daal dañ ko bëgg a defal ci, dañ ko bëgg a dugal ci beneen playlist bu bees. Dañoo bëgg a créer vidéo bi, créer ko playlist su boppam, voilà. Léegi nga fii ngay ñëw nouvelle playlist, voilà. Fekkee da nga ko bëgg a dugal ci gëm sa bopp nag, fii nga doon ñëw nga cliquer, nga coché ko, après nga ñëw fii rek nga def ok. Waaw, vidéo bu mun ci dugal, bu dee sélectionné nga playlist, am playlist boo xam ne defoon nga ko pare ci nga ko bëgg a def, da ngay ñëw nga coché playlist boobu, nga def ok, jeex na, voilà. Bu dee da nga bëgg a créer playlist bu bees dugal ko ci parce que laalul ci thème yi, fii ngay ñëw nga def nouvelle playlist. Gis nga boo ko defee comme bi ñuy créer fee rek, mu demande la titre playlist bi, voilà. Nga def par exemple vidéo de motivation, exemple daal, exemple la, voilà. Wala nga def leçon de morale, exemple, xaaral ñu def leçon de morale, voilà. Leçon de morale, leçon corrigé, waaw, leçon ñu def ci S, waaw, après duñ ko dindi. Leçon de morale, gis nga créé def nga ko. Léegi fii ngay ñëw nga créé, nga cliquer créer, voilà. Gis nga leçon de morale créé wu na, playlist créé wu na, waaye nag benn vidéo newu ci. Léegi te vidéo bi ñu dugal fii la ñu ko bëgg a dugal, ngay ñëw nga coché ko, coché nga ko. Léegi tekk na ne vidéo bi fii nga ko bëgg mu nekk fi. Nga soog a ñëw fii nag, bul fàtte, soo deful fii ok bi du enregistré wu, nga cliquer ok, voilà. Gis nga playlist bi créé wu na, gis nga dugal na ko ci, nga leçon de morale mi ngi nii, playlist leçon de morale. Nga soog a ñëw nga def suivant, nga écran de fin, mun nga ajouter écran de fin, fiche, ajouter écran de fin. Gis nga fii la lay indil écran de fin bees baa ngi nii, mais defaguñ ci vidéo, voilà. Dinañ ci def vidéo incha allah pour ngeen xam écran de fin bu bees bi nu mu aju. Mook bee amul différence, seulement design bi la YouTube changé rek, mais dina ñëw daal defal leen ci vidéo pour ngeen gën ko comprendre, voilà. Loolu la, defal leen ci vidéo. Mook monétisation am na ay changement yu ci am, mais YouTube maasale gu ko ci canal ñu monétiser yëpp, gisaguñ loolu. Mais bu demee ba nga xam ne feeñ na ci canal yu baree bari, dinañ ci def vidéo, ay options yu mu la jox yu bees yooyu yokk ci monétisation, mais loolu tamit dinañ ci def vidéo incha allahu rabbi. Ñëw fii def ignorer modification pour mu génn, voilà. Fii tam booy ajouter fii tam fiche, gis nga nga ajouter fiche, moom changé wut, ni mu nekk woon rek la ko YouTube bàyyi ba léegi, voilà, moom amul changement. Léegi ñu annulé enregistrement boobu. Léegi enregistrement boobu annulé nañ ko pour dañ leen doon wan rek nan la mën a nekk. Mais gis nga brouillon la ko def sax, defu ko public, waaw, moo tax du garaaw, voilà. Léegi loolu benn option boo mën a defee playlist la, voilà. Am na beneen option. Beneen option mooy, xam nga war nañ la boo télécharger vidéo, ci biir vidéo bi mën nga créer playlist bees, mën nga ko dugal ci playlist boo xam ne existé na, loolu leer na. Léegi am na beneen façon boo mën a créer playlist tam, mooy nga ñëw fii ñu bind playlist, waaw, muy troisième bi. Gis nga da lay indil playlist yi nga am yépp, voilà. Sànq gis nga bii mooy bi ñu defoon gëm, mooy gëm sa bopp bi ñu defoon ak leçon de morale. Benn bu nekk def nañ ci benn vidéo, yaa ngi gis ni, voilà. Bii vidéo bi ñu téléchargé sànq lañ ci def, bii vidéo bi nga xam ne présentation bi. Léegi boo bëggee yokk fii playlist bu bees, fii ngay ñëw nouvelle playlist. Ba léegi boo cliquer di nga même chose, toujours boo defee playlist foo ko mënti créer di lay indil, voilà. Playlist bi par exemple ñu tudde ko gëm sa bopp 2, gëm sa bopp 2, voilà, def ko créer, voilà, créer nañ ko. Ji nga fi mu ñu indiwaat fi ngay paramétrer, wan nañ leen ko ci première vidéo, fii noo fi paramétrer li nga xam ni mooy playlist. Waaw, leeroon na, détails yi expliqué leen ko ba nga xam ni leer na ci vidéo bu njëkk bi, voilà. Léegi mooy trois façons yi nga xam ni mën nga siy defee playlist. Gis nga bu ñëwee fii, gis nga ñaari playlist yi ñoo fi nekkoon.
Léegi yokk nañ ci yeneen ñaar. Gis nga bi vidéo bi ci nekk dafa nekkul public, moo tax feeñul. Voilà, nii la ñuy defaree playlist, nii lañ koy yokkee ci ay ci dugalee ci way biir bi li nga xam ne mooy sa canal. Léegi nag li ñu leen doon wax sànq muy njëriñu playlist, avantage yu bëree bëree bëri la playlist am. Voilà, exemple, gis nga boo duggee nii ci chaîne bi, yaa ngi ñëw fii nga xam ni ay playlist la. Voilà, gis nga fii playlist, par exemple boo ma cliquer vidéo bu nekk ci playlist, xam nga maa ngi seetaan benn vidéo, dama cliquer vidéo bi ci playlist, maa ngi koy seetaan. Avantage bi mooy gis nga nu mu lay indil playlist bi, da lay ubbil vidéo yi ci nekk. Ci nga xam fii bii deux vidéo la, gis nga mu nekk une sur deux vidéo. Su doon dafa am 100 vidéo ñoo nekk ci playlist bi, 100 vidéo yëpp day playlist bi day ñëw occupé ba fii, mu rangale fii 10 vidéo yi si des nekk ci biir, ngay défilé di dem. Waaw, par exemple xaaral ma woon la ko ci canal boo xam ne dafa am vidéo playlist yu bëri, wan la ko ci Galsen Tube bi. Voilà. Comme ça mu gën a pratique. Voilà, par exemple ana waaw bii, voilà, bi may def vidéo du jour yi, am na bëri playlist vidéo yu bëri ngi si. Voilà. Voilà, gis nga léegi vidéo bi maa ngi ko cliquer, ci playlist la nekk. Gis nga moom mooy ñëw ci kaw nii, maa ngi koy seetaan. Léegi automatiquement mode aléatoire lay def. Su ma seetaan noonu, seetaan seetaan ba fii ba muy jeex, xamoon la mu wàññi son bi bañ la tànkal. Léegi bu jeexee nga gis vidéo bi stop mooy ñëw automatique. Voilà, gis nga, del xool. Ji nga vidéo bi topp lay indi automatique. Soo seetaanee bii tam ba mu dem bay jeex, mu avance ko ba fin bi. Gis nga beneen vidéo bi stop lay indi. Léegi nii la koy toppantee, vidéo bu jeex beneen ñëw, bu jeex beneen ñëw, comme ni ma leen wax sànq. Gis nga bu jeex beneen ñëw, te playlist bi gis nga moo ngi am, ji nga 31 vidéo ñoo fi nekk. Gis nga troisième vidéo mooy daw si 31. Li nga xam ne nit ki mën na jàpp ni sa playlist bu jeex beneen ñëw, vidéo mi seetaan mi ngi koy intéressé, bu jeex beneen ñëw, bu jeex beneen ñëw, bu jeex beneen ñëw, ba 31 vidéo yëpp ay daw. Loolu mooy njëriñu playlist, mooy nit bu xasee dugg ci sa benn playlist di seetaan, avantage mooy sa vidéo yi nekk ci playlist bi yëpp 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 lay mën a seetaan en automatique. Voilà, loolu nag xam nga dafay baax ci day augmenter sa nombre de vues, dafay baax tam ci sa heure de visionnage yi. Voilà, pour ñi nga xam ne monétiser guñu, loolu dafay yokk heure yi nga xam ne moom la ñuy am li YouTube soxla, parce que nit ki plus muy nekk sa chaîne di seetaan, plus say heure yooyu di yokku. Voilà, parce que sinon boo deful play, suy seetaan sa benn vidéo te defoo référencement bu baax, beneen vidéo bii mooy ñëw à côté. Par exemple playlist bi ñu su ma ko tëjee, fekk damaa jàppoon vidéo bi normal rek, jàppee wu ma ko ci biir playlist, ma jàpp ko normal di ko seetaan, su jeexee automatiquement vidéo bii mooy ñëw en automatique, te vidéo du sama vidéo. Su jeexee bii mooy si topp, bu jeexee bii mooy si topp. Soo bàyyee en automatique, bu jeex beneen mooy si topp. Léegi boo defee playlist, ku seetaan sa vidéo ci biir playlist, bu jeexee sa vidéo yi nekk ci playlist bi ñooy priorité, moom la YouTube di defal priorité. Loolu moo tax playlist am solo, bu leen ko di négliger. Dee leen jël seen vidéo yi bokk thème yëpp, ngeen def ko ci benn playlist. Su ko defee ku ci cliquer benn di ko seetaan, yi bokk ak yooyu yëpp, te ki koy cliquer comme intéressé na ko, yi bokk ak yooyu yëpp da koy intéressé. Loolu am solo la, bu leen ko di fàtte di def. Voilà. Description bi ngeen doon def ci biir playlist bi tamit mooy feeñ fii ci suuf, fii ci vidéo bi lay nekk, da koy référencé ci moteur de recherche yi, pour nit bu tàppee ci Google di rechercher say vidéo, pour mu génn dafay yomb. Waxuma mu tàppe ci biir YouTube fii di rechercher de, mais mu tàppe ci Google laa wax fii. Nit tàppe fii ci Google di def recherche fii, wala mu tàppe fii ci moteur de recherche def recherche say ci benn thème, say vidéo traité ci thème boobu, pour ñu génn dafay yomb. Par exemple mi ngi mel bu ma tàpp woon, par exemple rek, ma tàppe Galsen Tube, gis nga léegi yaa ngi gis ni xam nga indil na la Galsen Tube bi kese kese moo clé bi. Sama page Facebook moo ci gën a référencé yi nga mooy moo nekk numéro 1, mooy ñëw ci kaw, gis nga. Parce que lu tax page Facebook bi dafa yàgg, ba ma ko créé dafa yàgg, tudde woon ko, am na beneen tur sama, soppi naa fi tur bi ay ñaari yoon, après mujj gi laa choisir tur bi tuddee ko noonu. Gis nga mu ni la sama compte Google yi nga leen indil fii. Voilà, defal la ko nii, defal la ñaari email yi ci associé. Voilà, di nga defal la mu topp ci ba léegi, mu defal la Facebook ba léegi troisième position, quatrième position mu defal la blog bi. Blog bi itam dafa yàgg ba mu créé Galsen Tube blogspot bi dafa yàgg, mu soog a indi, ma xool 1 2 3 4, quatrième position ñu nga lay soog a indi canal YouTube bi. Voilà, canal YouTube bi, parce que canal YouTube bi moom laa si mujjee créé ko yi.
Voilà, canal YouTube bi, gis nga, yàggul daaw si kii bi la, février xaw ma laa créé woon. Gis nga, mu indi la fii après ci Galsen Tube, da lay yóbbu ci ay vidéo. Gis nga, Galsen Sport daal di ñëw, Galsen Foot ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen. Ñi nga boo xoolee suuf ay image bi, image YouTube bi la. Léegi boo ñëwoon fii vidéo, gis nga automatiquement, gis nga canal bi moo nekk ci kaw, mi ngi nii, Galsen Tube moo nekk ci kaw. Gis nga Galsen Tube ouverture compte Gmail, gis nga moo ci topp. Voilà, gis nga Galsen Tube day ñëw, day ñëw lu bari. Gis nga vidéo yi, gis nga, parce que YouTube da leen a référencé. Voilà, gis nga benn vidéo rek moo ci ñëw bu nekkul sama vidéo, muy canal Galsen Tube bi. Benn canal buy def ay kiiw hip hop la, mais canal bu yàgg yàgg la, canal bu yàgg. Gis nga moom benn vidéo ñëw na ci sama diggante vidéo, deuxième position. Mais yi ci des yëpp ba page bi jeex samay vidéo ñooy ñëw, parce que mot clé bi maa ci gën a référencé wu. Moo tax gis nga presque page bi samay information moo ci génn. Benn vidéo moo fi ñëw bu nekkul sama vidéo. Voilà, loolu la. Loolu nag moo tax mot clé yi ak titre yi ngeen def ci am importance. Bu ñu defee recherche ci Google pour ngeen mën a génn ci page yi, loolu référencement la. Il faut ngay xam titre yi ni nga koy bindee. Defoon naa ci vidéo pour expliquer titre yi ni nga ko war a choisir, ak tamit texte bi ma leen wax moom ngay def ci description li nga xam mooy playlist bi. Loolu mooy njëriñam, day tax playlist bi tam mën a référencé wu fii nga xam ne mooy YouTube. Voilà, loolu entre parenthèse la woon rek. Voilà, léegi vidéo tay bi ci playlist daal foofu lañ koy playlist, noonu lañ koy créer. Xam ngeen ko ni ñu koy paramétrer, war naa leen ko. Nu ñu siy defee vidéo ci directement ci playlist, war naa leen ko. War naa leen nu ñu ci defee vidéo ci biir yu vidéo bi ngay télécharger ci YouTube te fekk nekkul ci benn playlist, ni ngay defee option dugal ko ci benn playlist. Bu playlist bi amul tam, ni ngay créer playlist en même temps ngay télécharger def ko ci playlist bi, war naa leen ko. Playlist boobu boo paree nan ngay dem tam paramètre ko, war naa leen ko. Ni nga koy supprimer boo ko bëggutul, war naa leen ko tamit. Bu fekkee am na loo ci xam ne leerul, après commentaire yaa ngi fi ak WhatsApp bi ngeen poser question. Mais ñi may kii envoyé message ci WhatsApp, ma leen ñaan ku seet ku yem ci benn vidéo seetaan ko, jël numéro bi automatiquement, bul envoyé question te fekk na seetaanoo vidéo yi jiitu, parce que ñu si bëri dañuy seetaan benn vidéo rek, vidéo bi ñu yem nii, comme vidéo bi ma dugal nii playlist bi mooy première vidéo bi ñu yem ci YouTube bi, seetaan ko, gis numéro bi rek, envoyé message ci question yoo xam ni traité naa ko ci, mi ngi ci biir kii bi, biir canal bi. Waaw, ku ci gis tamit seetaan benn vidéo mu intéressé la, donte jël nga numéro, mën nga ma poser question, loolu amul benn problème. Mais pour lu gën a pratique, da ngay ñëw nga cliquer fii. Boo cliquer fii ci canal bi, Pape Mor Lo Galsen Tube bi, gis nga dina la yóbbu ci biir canal bi. Bu la yóbboo ci biir canal bi, c'est très simple. Di nga ñëw fii vidéo. Boo cliquer vidéo, vidéo yi ni ñu toppantee, bi nga mujjee dugal ba bi nga njëkk a dugal mooy féete suuf. Voilà, noonu lay demee. Gis nga ngay dem, vidéo bi ma njëkk a dugal mi ngi nii. Nga commencé fii di seetaan. Boo seetaanee bi, teg ci bii, teg ci bii, teg ci bii, teg ci bii, di ko toppante. Voilà, ba ngay egsi si vidéo tey bi nga xamante ni mooy bii bi may enregistré duggagul, mais su duggee mooy nekk fii. Voilà, bii de pousse nii topp ci. Voilà, bii mooy bu may dugali mooy nekk fii. Nga seetaane seetaan ba nga xam ne seen yii yépp seetaan nga leen, nga jël sa temps nag, bañ ko yàkkante ba si YouTube. Boo ci bëggee liggéey ba ko def lu sérieux, bul parax paraxe, bul yàqamti, da ngay jël sa temps. Vidéo booy seetaan, nga seetaan ko, jël sa temps seetaan ko bu baax. Soo ko mënee seetaanee foo xam da ngay wéet, du am nit ñuy discuter wala bruit yu bëri, pour nga mën a concentré wu ci wax ji. Soo ko seetaanee ba mu jeex, soo amee loo comprendre, nga arriéraat ko, seetaanaat ko, parce que vidéo la, du live, vidéo la, nga seetaanaat ko. Soo seetaanee nag ba pare, am noo xam nag ba seetaan nga seetaan mais comprendre ko. Léegi WhatsApp bi pour loolu la rek. Après nga posé ma question, nga ne ma: man kat dama doon suivre sa vidéo, ñëw naa point tel, mais wax nga fa tel ak tel ak tel, mais comprendre ma ko, wala wane nga fa tel ak tel, man feeñul ci sama écran, wala lii ak lii. Boo defee ma expliquer la li ma ci xam. Loolu moo gën a pratique quoi. Mais bu seetee nga seetaan benn vidéo rek, yem ci numéro bi rek, pose ma question yoo xam ne man traité naa ko ci vidéo bi wala mi ngi ci vidéo bi, mais duggoo ci canal bi, damay obligé li ma wax vidéo bi pour nit ñi di ko jël di ko appliquer, ma obligé ci WhatsApp bi ñëwaat ci di la ko expliquer waat. Xam nga loolu dafay xaw a kii tuuti quoi. Te 70% question yi ñu may posé ci WhatsApp bi, ci ñi nekk ñu bees, question yii ma traité ci vidéo yi ba pare lañ may posé, parce que dañuy abonné, jël numéro bi automatiquement, envoyé message WhatsApp, dugguñu ci vidéo yi seetaan ko. Voilà, ma leen di wax daal, su mënee nekk daal, ku jëlati numéro bi nga abonné, nga dugg ci vidéo yëpp seetaan leen bañ jeex ba pare, di nga am idée générale ci YouTube. Lu bëri lu leerul woon sa bopp, bu soobee Yàlla dina leer sa bopp. Su amee nag loo xam ne moom seetaan nga, xool xool, gisoo ne leerul sa bopp, wala nga gis ne waxuma ci, WhatsApp bi pour loolu la. Bu ko defee boo mu posé question, amul benn jafe-jafe. Voilà, loolu daal dama leen koy ñaan nag quoi. Voilà, bu fekkee yow da nga tombé ci vidéo yi seetaan ko, maa ngi lay ñaan loolu. Voilà, am na tam lu bees lu am ci YouTube loo xam ne tam xam naa dinaa ci def vidéo. Waaw, muy boo ñëwee fii, boo ñëwee YouTube Studio, Boo ñëwee YouTube Studio, nga ñëw paramètre, nga ñëw fii paramètre chaîne, nga ñëw chaîne. Lii nii lu bees lu YouTube yokk la te amu fi woon. Voilà, mu ngi nii, accessibilité des fonctionnalités. Voilà, accessibilité des fonctionnalités. Voilà, comme vidéo bi playlist ko taxoon jóg nag, du ma ci def vidéo, mais dinaa si ñëw wax leen lii lan la YouTube doo ko ci yokk, mais pour lan la. Maanaam fonctionnalité yi am ci YouTube, maanaam yi ngay utiliser pour yombal YouTube, maanaam YouTube gën koo yombal, indil lu ko fii pour mu gën accessible. Voilà, soobu Yàlla dinañ ci def vidéo incha Allah rabbi. Kon maa ngi leen sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan. Di leen wax ni tamit ñi nga xam ne ay waa Galsen Tube lañ, canal bi, canal Pape Mor Lo Positif bi, su fekkee abonné wuñ ci, mën nañ ñëw abonné ci, parce que canal bi ay histoire laa ci nettal, des fois yu motivé waate wala yu joxe ay leçons de morale. Des fois daal su ma mee temps rek enregistré benn histoire boo xam ni histoire yu ma dencoon la, def ci ay vidéo yoo xam ne daal histoire yu mën a ji ma yaakaar yu mën a jëriñ ñëpp la. Ku ko jàng di nga si mën a am benn leçon morale boo ci tiré bu lay mën a jëriñ daal. Voilà, bu ngeen mënee tam ngeen ci abonné pour canal bi mën a am tuuti boost. Kon di leen jox dalee ba vidéo bi di ñëw incha Allahu rabbi. Di leen sant, di leen gërëm seetaan bi ngeen doon seetaan. Di leen wax nag bu leen fàtte suuf vidéo bi bouton abonné bi, mooy bu xonk bi. Boo paree cloche notification yi bu ko fàtte. Jërëjëf, ba vidéo bi di ñëw incha Allah.
Ma lay demandé nag, su fekkee nag abonné goo ci canal bi, c'est très simple. Boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi, boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné, nga abonné. Su dee abonné nga ba pare nag, cliquer vidéo bi nga seetaan ko, mooy vidéo bi ñu mujjee dugal. Moom it ay mbir a ngi ci, ay tips ak ay secret.